Fi ilmi al-hisaab. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi nu sante sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci xayrul xalq sallallahu alayhi wa sallam, di yeesal sunu njëbbal ak sunu taalibe ak sunu cofeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadima Rasul, di leen ñaanal jàmm, di leen siyaare ci koor gi, di ñaan sunu Borom nangu na sunu koor, may ñu ñu yeggal ko ci jàmm ak tawfiix, may ñu ñu fekk ko ay at yu bari te ànd ak wér akuk man akuk tal, bi barakati Seexul Xadim radiyallahu anhu. Di siyaare ñépp. Ñu dellusiwaat ak yéen tey ci li ñuy tuddee xilmul hisaab al falaki, calculateur bi nga xam ne ci la falak di dox, muy moo xam lu aju ci jant bi la wala weer wi. Xalaa kulli xaalin, ñu am ay leeral yu tuuti rek. Xam naa sax am na mbind yu ñu fi bindoon ci ginnaaw. Xam naa ñu bari duñ ko desee xam, dana am ñu ko xam waaye dana am ñu ko desee xam. Mooy li ñu waxoon ne ci wàllu jant bi, ci ne li gën a garaaw te gën a tiitle te gën a mën a tax nit ki dellu xoolaat boppam mooy waxtu wu ñu xëyee gisuñu jant bi. Loolu xadis la, day am, dana am bis ci bis yi, bis boo xam ne dañuy xëy duñ gis jant bi, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag amul àpp, mën na nekk sax suba, mën na nekk ginnaaw suba, mën na nekk ay weer, mën na nekk ay at, yemul fenn. Waaye li wër te wóor mooy dana am ci bis yi bis boo xam ne àdduna bépp dañuy yeewu duñu gis jant bi, maanaam kenn du gis jant bi. Loolu day am, loolu yonent bee ko wax salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Loolu nag dana jar nit ki xoolaat boppam, xoolaat ay jëfam, xoolaat gën a góorgóorlu, te xam ne àdduna du ab saxukaay, ndax lu ci nekk Yàlla ko bind teg ko ci cercle, wutal ko ab àpp. Àdduna bii dafa am àpp, waaye bokk na ci li nga xam ne moom lañu seytaane nax ñun ñépp mooy jàpp ne loolu amagul léegi, te fekk mën naa am sax suba. Ndax Yàlla moom suñu delloo ci Alxuraan li muy wax, lim ñu ciy jàngal ak bëgg ni ñu jaam ñi xam ko, lu leer la. Waaw, lu leer la. Moo di ne bu jotee amul néggandiku, waaye kenn xamul ab bi. Wax na ne tamit day bette, comme day bette nag nga xam ne kenn xamul kañ la, mën na nekk suba, mën na nekk ginnaaw suba, kenn xamul fan la. Moo tax nit ki war a góorgóorlu, waaye lu wér la. Waaw. Maa yanzuruuna ila sayhatan waxidatan taaxusuhum yaxasimuun fala yastatiixuuna tawsiyatan wala ila ahlihim yarjihuun. Yàlla ne dañuy nekk ca marché ba, ña war a nekk ca marché ba, ña nekk ca daara ya, ña nekk ca école ya, ña nekk ca kër ya, ña nekk ca mbedd ya, ña nekk ca oto ya, ku ne yaa nga ca dara. Nee na ma jekk-jekk rek Israfil wol trompe bi, mooy souffle bi mu yor. Kenn du la may ngay àggale looy def. Waaw. Maa yanzuruuna ila sayhatan waxidatan taaxusuhum yaxasimuun. Ñee ngay xëyi ak métier mu mën a doon, ku ne yaa ngi ca. Sunu Borom nee na ma feyal affaire bi. Yawma yunfaxu fi suuri. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, wane na Israfil mi ngi sex souffle bi nga xam ne moom la war a souffle.
Wal lex yi ba mu fees, mu téye ci nopp yi, xulli bët yi, sukk di xaar sunu borom ne ko ëffal. Kon kooku jekk na. Te boobaak léegi tey ba mu ko waxee léegi ëpp na 1400 at. Mooy wane ne amul àpp. Li waree ne amul àpp na nga xam ne mën naa doon tey wala suba, mën naa doon tamit lu ko gën a yàgg, yemul fenn. Mooy maa yanzuruna illa sayhatan waahidatan taaxuzuhum yaxasimuun, taaxuzuhum wa hum yaxasimuun. Mu ne nag falaa yastatiixuuna tawsiyatan wala ila ahlihim yarjixuuna. Yàlla du may kenn muy dénkaane, du may kenn mu naan xaaral ma ñëw am lu ma def, wala su ma yëgoon batale. Ñi nga ca bureau ya, ñi nga ca palais ya, ñi nga ca dëkkuwaayu mag ya, ñi nga ca dëkkuwaayu ndaw ya, ñi nga ca tàngoor wa, ñi nga ca sedd ba. Sunu borom affaire bi fin. Yonent bi jàngale woon ne bis dana ñëw ci bis yi ci àdduna, nit ñi dañuy xëy duñ gis jant bi. Loolu en réalité la, day am. Yàlla nag moo xam kañ la, waaye amul bu waree am, amul lu koy tee am. Ndax ñu bari dañuy jàpp ne li fekk nangam a ngi fi rek loolu du am. Déedéet, Yàlla bindewul noonu àdduna. Lu ci da koo teg ci ay ponk. Bu waree am, nit ñëpp dañuy xëy duñ gis jant bi. Ñu xëyaat beneen bis duñ gis jant bi. Ñaari bis yu tegaloo kenn du gis jant bi, jant bi du fenk. Li ci mat a bàyyi xel mooy ba àdduna sosoo ba tey, ba àdduna sosoo ba tey, depuis 13 milliards années et 700 millions, saa bu ñu xëyee jant bi fenk. Bu fekkee fii ci penku bi, daal di sox fii ci sowu bi. Li àdduna yàgg yàgg yàgg, ku judd fi nga ko fekk, kuy dee fi nga koy baax. Musta tardé wala mu retardé wala mu jaawale wala mu juum. Yàlla teg ko ci condition, muy daw ci ligne bu sensible, maanaam ci nicham daqiqa boo xam ne dara mënu ko esagal. Léegi nag loolu suñu xëyee xëy gisuñu ko. Xam nga sunu boroom ginnaaw moom li mu wax lépp mi ngi koy def. Nit ñi, nit ki dafa war a jël li Yàlla wax te di ko def, nga xam ne mi ngi koy gis, firee ko lam gisagut. Ndax saa bu nawet jotee mu nawet, mu taw, bu noor jotee mu noor, su waree ngelaw ngelaw, su waree dal dal, su waree rey kenn rey ko, su waree dundal kenn dundal ko, mooy juddul ko. Mu am programme. Asamaan si booba tey mi ngi fi, suuf saa ngi fi, jant baa ngi fi di dox, weer waa ngi fi di dox, dara amul lu ci échec. Ki def loolu nag, lam la waxal na leen lan leneen lam la wax ne dana ko def, dana ko def. Àdduna musta yëngu ba jant bi xëy ñàkk a fenk. Li fi jaar lépp ci ay xeex, ci ay xew-xew yi àdduna, ci ay nit Yàlla wala ay nit ñu gëm àdduna, li ñu bari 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 bari, mësta déranger jant bi ñàkk xëy. Waaye léegi seetal bu ñu doxee ba xëy ak bis, kenn gisul jant bi, kenn tegul bët jant bi, fenkut, ñépp di xaar, di jaaxle, ku ne amoo ci pexe. Du nit ku baax, du nit ku bon, du koy jaamu Yàlla, du ki koy moy, du ki am, du ki ñàkk, du gone, du mag, du góor, du jigéen, kenn du ci am pexe. Su boobaa dañuy xëy rek ne ana jant bi. Loolu yonent bi ko jàngale alayhi salaatu wasalaam. Ñu yendoo loola ba ngoon, ñu fanaanaat, xëyaat suba duñ gis jant bi. Fi àdduna bépp jaaxlee ci loolu, ñuy jekki-jekki seen jant bi jóge sowu di ñëw. Hey, waaw, jóge sowu di ñëw. Moo tax am na benn waaye bu ko waxoon, mu ne saa bu ñu toogee ba gis jant bi jóge sowu di ñëw, mu ne lu waaye amoon bay ba nga lekk te xam ne doo fi yendu. Waaw, suñu toogee ba xëy bis seen jant bi jóge nii, waroon a fenk ci penku bi, fenkeetu fa, dem fenke sowu, mu ne su boobaa lu waaye yoroon bay ba nga lekk ko te xam ne doo fi yendu. Te loolu danaa ñëw ci bis yi, mi ngi ñëw de. Nekkul loo xam ne nag comme nit ñi ni ñu jàppe, loo wax ñu jàppe ne dafa des ca kanam. Mën naa nekk suba, ni ma nee des ca kanam noonu la mën a nekk suba. Waaye amul lu bu waree am, amul lu koy tee am moom. Waaw, amul lu koy teree am, amul lu ñu tàmbali wala lu ñu sumb wala lu ñu sóob wala acte bu am bu tax loolu du am.
Maanaam amul ne gëndiku su waree am. Fu àdduna mën a toll ci réalisation ak akum riir ak xumbeen ak nu mën a mel, loolu bu waree am, loolu du ko tee am. Maanaam jant bu waree ñàkk a fenk fii ci penku bi, loolu tax mu deltu ginnaaw, ndax dat baa jot. Isa samsu kuwirat wa isa nujumun kadarat. Loolu day am ci bis yi, mais buy am day am lu ko jiitu, mooy jant bi day ñàkk fenk. Ñun ñépp dañuy xëy duñ gis jant bi. Loolu dana ñëw ca kanam. Loolu danañ ci ñëwaat lu gën a gudd loolu. Bu loolu weesoo, am na yeneen yu ca topp. Loolu Alxuraan di nettali: yawma tarjufu raajifa tatbaxuha raadifa xuluubun yawma isin waajifa. Day am, mooy ñu xëy bis ñun ñëpp tamit ñu dund ci kaw suuf si, tabax fi ay kër, am fi ay dëkkuwaay, am fi lu nekk. Ñu xëy suba bi suuf si yëngu. Seet leen bis bi suuf si nar a yëngu, suuf sépp ànd, maanaam di rëg-rëgi, di tëbaka dal. Loolu fooy rawe? Ndax bu fekkonte ne sa néeg rek moo yëngu, nga daw dem feneen. Bu fekkonte ne quartier bi nga nekk rek moo yëngu, nga dem dem feneen. Bu suuf si xaree bara sàngam, ñooñu daw dem feneen. Mais léegi suuf sépp wala dëkk sàngam nga dem ci beneen dëkk, réew sàngam nga dem ci beneen réew. Mais léegi bu suuf sépp àndee yëngu nag, fooy rawee? Su boobaa pexe amut. Voilà, bu njëkkee jekki suuf sépp ànd, yow ma tarjifu raajifa, yow ma tarjifu raajifa, suuf sépp ànd ak li ci nekk ci ay réew lépp, ak ci ay nit, ak ci ay moy, ak ci ay dundat, ak i géej yu mel noonu, ànd yëngu benn yoon. Xam nga su boobaa amul deltu ginnaaw, amul xaaral ma ñëw, amul leneen, te day am. Yow ma tarjifu raajifa tatbaxuha raadifa. Du ca yem, waaye am na leneen luy jóge ci asamaan si wàcc dal ci kaw suuf si, ba suuf si cóol, suuf sépp weng, ba fu waay nekk yëg na suuf si dafa weng. Te li ko dara ci bis boobu ba keroog muy fin day gën di tar. Loolu day ñëw, day am. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax. Incha Allahu taala danañ ci ñëw ci waxtaanu boppam, gën koo leeral, ndax yooyu yëpp li yonente bi junj la ci ay xadis te day ñëw. Bi ci des mooy calcul fale bi ñu wax chaque jour, te ma bind ko léegi, mooy soo bëggee jàng, boo bëggee xam weer, ndax woowu li si jaxa samsa diyaan wal xamara nuuran wa xadru manasila li taalama adada sine wala xisaaba maa xalaq laahu zalika illa bil xaq nufassilu al ayaati li qawmin yaqiluun. Su ma juumut, loolu xisaab boobu du nit a ko def, maanaam sunu borom moo ko fi def, muy suuf si, muy jant bi, muy weer wi, lu ci nekk ak yeneen yi ci des yëpp ci ay kawakib, muy ay étoile wala ay kawakib, muy ay planète wala ay nujum, ay bidiw, ni ki ay étoile yëpp ak yeneen ne ci kaw yëpp, dafay daw ci système boo xam ne Yàlla moo ko bind. Loola nit mënu koo dindi. Moo tax muy weer yi, comme mooy weer bi si weer wi ñu nekk, muy weer wi ñu xam nii, wala calendrier jant bi, xisaab boobu Yàlla ko tëral. Nit lim ci li ko ci am solo mooy mu jàng ko, xam ko, waaye mënu koo dindi. Exemple mooy li ma wax sànq: soo bëggee xam weer wi ni muy doxee, il faut da ngay xam fi mu tàmbalee. Ci misaal, bu ñu séentoon weer wi tey ba gis ko, ñu ne gis nañ weer wi, ñëpp xam ne gis nañ ko. Ñu xëy suba weeru bees tàmbali ci bis sàngam. Bis boobu weeru beesu tàmbali, soo ko wàññee ba mi ñeenti fan, ba ca ñeenteelu fan ba moo lay jox troisième weer wa ca des. Exemple, su ñu nekkee ci Kazu Rajab, ñu ne maanaam masalan ñu ne Kazu Rajab benn fanu alxames la. Kazu Rajab benn fanu alxames la. Alxames, ajuma, gaawu, dimanche moo lay jox benn fanu koor. Xam-xam bu simple la, nekkul lu difficile, lu jafe daal, lu xam dafa difficile, dafa ëpp, déedéet, lu yomb la. Tey la alxames di benn fanu Kazu Rajab, danga naan alxames, ajuma, gaawu, dimanche. Xamal ne dimanche boobu noonu Lu àdduna yàgg-yàgg mooy doon benn fanu koor ci at mooma. Moo waral ren noonu la demee. Loolu boo ko xasee xam, amul sensé pour ma wax leen ko. Su ma ko waxee nit xam ko, ki ko xam maa moom ñoo ci yem. Xanaa liñ ci waxagut. Xam-xamu fëlëg muy astronome, lu ci xas leer, bu xasee leer ci nit ki, ki koy wax, ki koy jàngale, mu jàngal ba nit ñi xam ko, ñoom ñoo ko xam ak moom ñoo ci yem. Parce que nekkul ay nax. Lépp lu nekkul nax rek di xam-xam bu wér, buñ ko xasee xam rek, yaa ki la ko xamal yéen a yem. Amul lu cay làqu ca gannaaw ba, amul la neen. Mook àtte fiq yam. Masala bu xasee leer ci fiq, amatut lu la ci kenn di rawe. Waaw, julli tisbaar farata la. Boo xasee xam ne farata la, yaa koy jàng téere yëpp yéen ci yem ci lo farata la, amul lu ko weesu. Atte yi ci biir tamit boo ko xasee xam noonu. Moo tax buñ la xasee jàngal alxisaabul falaki ba nit ki te ñu jàngale ko nag ci njàng mu wér, loolu amatul lu cay deñ. Koor ren gi mooy suñ neen koor bi sàngam la koor la weer sàngam di tàmbali, loolu du baatin du dara, xam-xam calcul bi Yàlla wax la. Wa jaxalnaa layla wa nahaara aayatayni fa maxawnaa aayata layli wa jaxalnaa aayata nahaari mubsira. Ndax même da ngay gis na sax wa jaxalnaa layla wa nahaara aayatayni fa maxawnaa mooy dat, maanaam xisa fa maxawnaa aayata layli mooy guddi gi dafay am fu muy tàmbalee, bëccëg gi am fu muy tàmbalee. Bu guddi gi xasee jeex, fi muy yem heure sàngam dat boobu ci la bëccëg gi tàmbali, ak doonte bët si jotagut. Su bëccëg gi ñëwee di dox ba ngoon, fa bëccëg gi yem fa la guddi gi tàmbali, ak doonte lëndëmagut. Ndax léeg-léeg guddi gi dugg ba noppi te du lëndëm, wala bët set te lëndamaay bi di fi des. Comme fajar gi da ngay julli soo ba pare, bis bee moom jeex na tàkk, bëccëg gi tàmbali na, ak même donte jant bi fenkagut. Tàmbali bëccëg du jagee jant bi fenk na, déedéet. Waxtu yu guddi aw xaatu layli dafa am, aw xaatu naxaari am, waxtu yu bëccëg ak waxtu yu guddi. Moo tax fa ma xaw naa ayata layli wa jaxna ayata naxaari mubsiratan. Mubsiratan boobu mooy waral léeg-léeg guddi gi jeex ba noppi mu des di lëndëm, wala bëccëg gi jeex ba noppi mu des di leer ci ngoon gi. Julli timis ba pare nga xam ne bëccëg moom jeex na, waxtu bëccëg moom jeex na, guddi gi tàmbali te lëndëmagut. Wa ja'alnaa aayatan nahaara mubsiratan li tabtaqu fadlan min rabbikum. Waaye gis nga, gisaat nga ko, wali ta'lamu adada siniina wal xisaaba, wali ta'lamu adada siniina wal xisaaba. Ñu mën xam at yi fi ñu tàmbalee, fi ñu xaajee, fi ñu yem, xam bis, maanaam xam seconde, xam minute, xam waxtu, xam bis, xam semaine, muy ay bis, xam weer, xam at. Alxisaaba nag mooy li ma wax sànq, nga xam ne tey la benn fan ci weer wii, benn fan boobu boo ci tàmbalee di wàññi ba am ñeenteelu fan ba mooy doon benn fan ca ñetteelu weer wa. Koor gi ñu nekk mi ngi tàmbali dimanche, pour bu mu gën a leer ci seen bopp. Koor gi mi ngi tàmbali dimanche. Li tege ci xam-xam laa waxuma nag lu tege ci ay tappale. Dimanche la tàmbali, dimanche, altane, talaata, àllarba. Gis nga àllarba googu noonu mooy doon benn fanu sil xiqda. Loolu kenn du ko dindi, loolu xam-xam la. Xisaab boobu man defuma ko fi, keneen defu ko fi, Yàlla moo ko bind. Bind jant bi monte ko suñu diggante moom 151 kilomètres, bind weer yi monte ko ci diggante bi suñu diggante ak moom 384 400 kilomètres. Lu ci nekk ngay daw ci ay seconde ak ay minute ak ay waxtu ak ay bis, dara du ci jaxasoo. Moo tax benn fanu koor gi ñu tàmbale muy dimanche mooy doon benn fan ci weeru sil xiqda. Moo tax tabaski ren ci xam-xam faaw dimanche lay doon, 10 fan ci weeru juillet. Loolu dara du ko dindi. Loolu mooy xisaab bi nga xam ne bu ci nit ko sukkandikoo ni at mi doxee yépp da koy xam te du am problème. Mu desaat baneen xisaab Mooy saa bu neetee la benn fan ci weer wu mën di doon ci weer yi, benn fan boobu ci weer woowu, boo ko avancé 5 jours moo lay jox bis ba weeru di tàmbali déwén. Boo ko arrière 4 jours moo lay jox bis ba weeru di tàmbali déwén, bis ba mu doonaat déwén. Waaw, kon lu neex a xam la, laa kulli xaal, lu neex a xam la. Benn fan ci bépp weer wala bépp bis, boo wàññee 5 jours ci kanamam mooy tombeek bu bis bay dellusi ci déwén sa. Soo wàññee 4 jours ci ginnaawam mooy tolloog bis ba bu dellusi ci déwén. Waaw, ñi ngi màggaloon Touba 2021 dimanche. Dimanche dañ màggaloon màggal Touba 2021 dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames moo la jox màggalu 2022. Moo tax màggalu 2022 bii alxames lay doon. Soo aneere ci ginnaaw nga ne dimanche, ne gaawu, ne ajjuma, ne waan alxames. Gis nga loolu dooy tappale, maanaam loolu mooy li xam-xam jàngale, mu joxaale même suur màggalu 2022. Moo tax 2022 le 15 septembre la ñuy màggal di alxames. Gis nga alxames boobu, alxames, ajjuma, gaawu, dimanche, altane moo lay jox màggalu 2023 di le 4 septembre. Nga delluwaat ne alxames, ne àllarba, ne talaata, ne altane, ba tey moo la joxaat même màggalu 2023 ba tey di altane. Moo tax bis bu man di doon ci bis yi, bis boobu nga nekk boo ko wàññee avance ko 5 jours, bis ba mu lay jox moom lay tollool déwén. Soo ko année 4 moom lay tollool déwén. Loolu ku ne mën na koo xam. Xam-xam yépp nag su wéree nii lay tëdde. Ma Sàmba du ko mën a dindi, ma Demba du ko dindi, kenn du ko dindi. Du ay baatin, dañ koy jàng ak yàgg cee gëstu. Gis nga yii ma leen wax nii nag, muy dat yii, ñeenti fan ci weer wu nekk, ñeenteelu fan ci weer wu nekk, suñ génnee weeroo weer wa ca topp, wa ca toppaat di ñetteelu weer mooy doon benn fan ba. Wala yii ma leen jox, bépp bis bu mu mën a doon ci bis yi, boo wàññee 5 jours ci kanamam moom lay tombeel déwén, boo ko wàññee 4 ci kanamam moom lay tombeel déwén. Loola maanaam fokk nit ki day yàgg ci xam-xam ak yàgg di ko gëstu, mu jaral la lépp nga door caa yegg. Waaye ni ko ci téere li maam lii ma wax nii da takki bii ma wax nii, maanaam doo dem fekk ñu bind ko ci ab téere. Benn téere buy jàngale fëlëg ci àddina doo ko fa fekk, amu fi. Nit du gëstu ba fekk ko ñu bind ko ci téere, amul. Waaye la ca yeggale nit nag du baatin du dara, mooy jàng rek, jàng, jàng ak gëstu ak daj, ak tamit yàgg koo topp. Gis nga Cheikh Mbacke Bousso radiyallahu anhu, calendrier jullikaay bii muy def, bii mu defar nii, nga xam ne ci la Sénégal su ko mooy bi gën a wér ci àddina ci calendrier jullikaay, calendrier du ko gën a wér, ma waxiitu salaat yooyu wala al ifta wal imsaak bu mu ci mën a doon. Dañ ne liggéey nañu ci 32 ans, maanaam 32 at yoo xam ne bés bu jot dana taxaw ba jant bi fenk, mu xam heure bi mu fenk buy so noonu, te bis bu mu ko ratee da koy génne ci bis yi ba mat 30 at, mu xam ne lii du soppiku, mu tëral ko ci. Moo tax ba tey mooy calendrier bi gën a wér ci wàllu julli, ci wàllu dog, ci wàllu jàpp xëdd wala imsaak ak yeneen. Montre boobu mu defar ba fii ñuy waxee yéen, amul benn montre bu ko gën a wér. Du montre booy fekk Europe, du montre booy fekk Amérique, waaw, du benn appareil tamit. Ndax la ko may mooy coono boobu muy daj, coono boobu muy daj. Moo tax takk yi ma leen jox nii, fu waaye mu nekk ci àddina la wax, maanaam lii du càgg ne Sénégal rek la wala bal àdduna wërngal këpp, réew moo man di nekk, saa boo xamee ne tey la benn fan ci aw weer, tàmbalee ca benn fan boobu nga wàññi ba mu ñeenti, ba ca ñeenteelu bis ba. Ñeenteelu bis boobee mooy doon benn fan ci ñetteelu weer way topp ci weer woowu, way ñetteelu weer woowu. Comme ni ma misaal sànq, bu dee lu mel ni Kazu Rajab, Kazu Rajab Nga xam ne benn fanu alxames la ci misaal, alxames, ajuma, gaawu, dimanche. Dimanche boobu mooy benn fanu weeru koor bi. Bu tegee ci xam-xam, waxuma nag koo xam ne dafa bàyyi njàngaleem sharia fële, bàyyi xam-xam fële, topp ay machine ak ay waxam, wala ay politique, wala ay ONG, waxuma loolu. Kii sukkandiku ci xam-xam. Voilà, moo tax weeru koor wi mi ngi doon benn fanu dimanche, di la 3 avril, di la 3 avril. 3 avril boobu weeru koor wi doon sax, xañ na boo ko doon gëstu ci ay téere moom mën nga ko caa fekk. Am na ay téere yoo xam ne bindoon nañ ko depuis junniy at. Boo fa demee da nga fa fekk mu ne la weeru kooru 2022 benn fanu dimanche la. Loolu nekk na ci téere, loolu moom, loolu moo wax noonu nekk na ci téere. Mais yii may bëgg wax ni moo nekkul ci téere yooyu. Moo di ne benn fanu dimanche bi weeru koor yi doon, soo nee dimanche, dimanche, altine, talaata, àllarba, àllarba. Gis nga àllarba boobu mooy doon benn fan ci weeru sil xiqda, mooy weeru diggu tabaski. Loolu deñ, loolu laa wax ni nekkul ci téere moom, waaye nag xam-xam la bu wér boo xamee ne dara du ko dindi. Voilà, moo tax àllarba boobu bu doonee benn fanu sil xiqda di weeru diggu tabaski, bu del see juróomi yoon mooy doon séentu bu njëkk. Waaw, mooy doon séentu bu njëkk. Buñ ko séentoo weer wa du feeñ, nga teg ci alxames muy fanweer, ñu tàmbali benn fanu ajjuma. Waaw, benn fanu ajjuma ñu tàmbali ko muy weeru tabaski, fukkeelu fan ba di dimanche di tibisu tabaski, di 10 fan ci weeru juillet, di 10 fan ci weeru tabaski wi. Noonu koy toppoo nag ba at mi jeex. Moo tax weer yi boo ci bëggee xam dara danga koy topp, danga koy topp. Weer tamit buñ nee weer xëy na, loolu tamit masala la ci 27. Loolu waxin la ci mooy bët mënatu koo gis. Bu 27 xasee wees, bët dootu ko tëg bët, machine rek. Moo tax sax bu ñu nettee 28 ñu gis weer wi ci penku bi rek, mooy njuumte am na. Te loolu mooy am ci ajuma bii di ñëw di 27 ci ñu tàmbaloon dimanche 3 fan ci weeru avril. Buñ xëyee suba ajuma la weer wi xëy. Ñi tàmbaloon samedi 2 avril, ajuma gu mooy seen 28, weer yi dañ koy gis ci penku bi. Mooy waaye ne ñoom am nañ beneen njuumte. Weer wi saa boo ci juumee wala nga waxal ko loo xam ne waxu ko, maanaam defu ko, weer yi mooy taxaw résister la, maanaam ni la duma nii, danga ma liir ci façon bu ma neexul. Comme na moo ko leer la woon ca samedi ba, ñene woon gis nañ ko ajuma, xëy suba samedi man xëy suba samedi la fi weer wi am, boo ko boolee la mu amoon ci ajuma ca seen wax du mat weeru ñaari fan. Yàlla di dogal ñuy dox ba koor gi am 10 fan ak bisu 14eel ci nun, di bisu 15 ci ñi njëkkoon a woor, weer wi door a mat. Ba tey mu nekkat beneen njuumte, ndax weer moom du mat mukk ci 16. Loolu moom booy mu leer leen, weer du xaaj ci loolu, ndax weer moom weer wii 29, 30 mënu ko weesu. Bis bu dee xaaj ci 16 rek, kon day waral weer wi doon fanweer ak benn, te loolu mënta ne. Moo tax bi mu xaajee ci samedi bi nga xam ne mooy ñun suñ 14 ca ngoon, ca 18 heures 57 minutes 33 secondes la weer wi xaaj, la xaajal wër gi mu wër suuf si. Nga xam ne boo nattoon leeraay bi 100% lépp ay zéro la, nga natt rëyaay bi lépp, nga xam ne amul lu ci wuute. Loolu ngoonu samedi googu mu ko def di bisu 14 ci nun, di bisu 15 ci njëkkoon a woor, jëm guddi 16, ñoom foofu lañu xam ne am na njuumte. Léegi nag seen télévision yi nefe di ko jëm a traduire, di wax loo xam ne ñun yaakaar ne mën nañoo naawal daal. Al Jazeera ak télé yooyu yaakaar ne mën nañoo naawal. Déedéet. Gis nga Al Jazeera boobu ngay seen, ñoom léegi amatuñ problème ak saxoon yi, amatuñ problème ak seen mbokk naar yi. Moo tax léegi ñu ànd ci tappale yi, mais ñoom ñoo njëkkoon a taxaw doon xeex tappale yi nga xam ne moom la soxna yi doon tappale ak lenn ci réewi naar yi dañ ci topp.
Depuis 1980 ba 2021. Léegi comme juboo nañ nag, te Saoudien bi mu woo, bis bi mu woor la Qatar woor, la ñëpp woor, moo tax ñoom mënuñoo critiquer. Waaye léegi ñu ne fa naan weer yi mën nga koo xool jàpp ne mat na fekk matut, weer yi mën nga koo xool jàpp ne matut fekk mat na. Mais loolu ku koy wax ñu ne ab journaliste wala yow da ngaa ne ci télévision mag wala borom xam-xam nga, yow xamoo dara. Àdduna fi mu toll ci avancé, weer yi mën nañ koy topp seconde par seconde ci machine, ci satellite, ci bépp jumtukaayu astronome ba xam mat na wala matut. Weer yi pour mu kaamil, mi ngi tàmbali ci guddi 13, guddi 14, guddi 15, 3 fan lay jël. Mais fi mu mate moo ci am solo. Kañ la mat? Samedi ca ngoon, samedi ca ngoon, 18 heures 57 33 secondes, heure locale, mooy dans le monde entier, amul fu ci wuute. Même boo yoroon satellite dëpp ko, da nga gis ne weer yi mi ngi ci 100%, mi ngi ci 100%. 100% yooyu yii ci rëyaay ak ci leeraay mënu koo def ci lu guddi 16, mënu koo def ci bisu 15 ci ngoon, kooku mënta nekk. Guddi 14 la ko mën a def, baaw ñu xëy suba ci bisu 14 bi ba ca ngoon. Waaye mu def ko ci bisu 15 wala ngoonu 15, teele 15 ci ngoon jëm 16, weer wi munu caa def loolu, ndax su ko defee luwaa bi nga xam ne moo tënk alxisaabul falaki bi day rate, wala mu ëpp wala mu yées, te kooku c'est impossible, mënta ne. Boo demee ci paas Al Jazeera, ñoom dañ ko indi di ko jéem a leeral ba sax di weddi waale loo xam ne ñoom ñoo ko doon saxal, ndax ñoom seen télévision ñoo fi waxoon ne saxoon de dafa juum gis biddiw bu ñuy wax soxal. Loolu ñoom ñoo fi waxoon de, waa Al Jazeera. Vidéo yi mi ngi fi, journal ba tey mi ngi fi. Mais comme léegi dañoo jubóog ñoom ba Mohammed Ben Salman ak Al Thani ca Qatar ak Imaaraat muy Mohammed Ben Rachid, ñoom ñoo ànd ñoom ñett sol ay kiloot ak i simis di fo di kaf, waaye ne juboo nañ. Moo tax léegi nanguutuñoo commentaire nañ war a commentaire, wala boog nanguutuñoo wax dëgg na war a demee dëgg. Moo waral ñoom bi ñu amee njuumte ci koor gi ren ñu naxas naxasal ko. Mais ci matug weer amul benn weer, weeru sunu borom bii bokk xanaa kay xañ na yeneen weer yoo xam ne ñoom ñoo ko créé, xañ na ñoom dañoo am ay weer yoo xam ne ñoom ñoo ko moom, mais weeru sunu borom wii mooy wal xamru xadarnaahu manaasila. Gis nga ad dawratul xamariya juróom-ñeent yooyu mu nekk, xilaal yooyu mu def ak 28 ci ay burju yi muy wër suuf si, loolu kenn mënu koo sensé, kenn tamit mënu cee wax ba wax lu ko ëpp ba lu ko génn. Gis nga bu dee weer woowu mënta mat 100% ci leeraay wala cent wala ni mu war a, ndax bis bi mu mat sëkk rëyaayu weer wi dimension bi day nekk 100%, leeraay bi nekk 100%. Loolu mënu koo def ci ngoonu 15 pour mu leer, mënta nekk, ndax su waa kon weer wi day doon fanweer benn, ndax weer wi moom pour mu mat ci digg weer wi lay mate, fii nisfi sahril arabi, loolu ci lay am. Mën na ko def ne ci ngoonu fukk guddi 14 baa ci bisu 14 bi ba ca ngoon gi, mais bisu 15 ca ngoon jëm 16 kooku mënta nekk. Moo tax mu nekkaat beneen njuumte boo xam ne weer wi daf leen ko leeralaat encore. Mais nag beneen leeral bi gën a doy waar mooy ajon bii di ñëw. Waaw, ajon bii di ñëw di 29 avril, di 18 ci ñoom ñu waroon le 2 avril, weer yi ci lay xëy. Te loolu tamit ci bët waxuma bu dee ci xëy kii sax moom samedi ba fi la koy fekk, ndax weer dana xëy, dana gont, dana fanaani, dana njolloor, loolu lépp day am. Su ne weer bi xëy na mooy fi bët mën a yem, nga xam ne léegi leeru jant bi xas na ko kal ba mënatu koo gis boo xëyee 28 yi. Loolu rek lañ tudd ci wolof, ci waxin wolof weer wi xëy na. Mais weer yi ba keroog muy am 28 mi ngi fi, du génn ligne bi, du génn radar yi, du génn gox yi. Su demee ba nekkatul ci gox yi nag, foofu la ñuy wax ne weer waa ngi juddu. Weer bu juddu foofu la juddu, mooy bu demee ba.
Ba jàkkaarloo waat ak jant bi, ndax chaque jour jant bi day dem mu di ko topp, jant bi dem mu di ko topp, day dem ba romb jant bi, tourné waat, ñu jàkkaarloo ñoom ñaar, ñu ne weeru bees war naa judd, muy iqtiraan. Bu jant bi weesoo tuuti so, ñu gis weer yi. Léegi iqtiraan boobu nag nga xam ne moom la war a def ci samedi bii di ñëw di 30 avril, da ko fépp ci àdduna bi bu koy def day fekk jant bi so ba pare. Moo tax ñoom fokk ñu war fanweeri fan. Waaw, fokk ñu weer fanweeri fan yu mat sëkk. Ñoom njëkkoon a woor, ndax samedi boobu di 30 avril seen séntu bu njëkk, weer yi day njëkk a so jant bi fépp ci àdduna bi. Soo ko waxee nag nit ñi di tëbaka dal, waaye gis nga te deenu xool waa Mali nag. Mali, waa Mali ñoom fi mu looy neex la ñuy def. Ñoom bu samedi da ngeen dégg ñu ne gis nañ weer yi boo tuut, ndax ñoom dañoo ñeme Yàlla, seen amuñ problème weer. Te weer bi nag mooy njëkk a so jant bi. Bu dee ci réew yi naar yi, weer wi dana njëkk a sowee jant bi ci yenn réew yi 15 minutes, yenn réew yi 10 minutes. Bu dee Sénégal gi 6 minutes la weer wi di njëkk a sowee jant bi. Moo tax kuy séntu weer doo ko gis. Gis nga bu ñu xëyee suba ca timaas ba di 29 ci noonu, di fanweeri fan ci njëkkoon a woor, réewi naar yi ku ci gis weer ak bët, appareil nga ko gise. Ma dolli ci loolu, appareil nga ko mën a gis, mais du sax bët. Kon ba tey seen njuumte li di gën a leer. Dimanche le premier mai, kuy séentu weer wi ci àddina, ci réewi naar yi ba réewi naar yi daj, soo gisee weer wi ci appareil nga ko gisee. Te boobu mooy seen fanweeri benn ci ñoom ci ñuy calculer. Dimanche boobu nga xam ne ñoom danañ ko, ñoom moom dimanche boobu nga xam ne mooy seen fanweereel ci ni ñu waxee ñoom. Ku ci xanaa weeru fanweeri fan moom, xanaa foo taxaw danga ko war a gis. Loolu moom lu waaye gàtt gàtt xam-xam nga ne weeru fanweeri fan booy séentu danga ko war a gis. Moom dangay taxaw rek gis ko. Weer bu kaamilee, bu matee sëkk fanweeri fan, 30 jours, maanaam bu jant bi xasee so da ngay gis weer wi. Léegi dimanche boobu nga xam ne mooy 30 jours ci ñi njëkkoon a woor ci réewi arab yi, kenn du gis weer wi ak bët, xanaa appareil télescope, te du yépp sax télescope. Adduna ba adduna daj, dimanche ci ngoon ñaari gox yi lañ mën a gisee weer wi ak bët. Benn bi dana jafe, benn bi dana yomb, muy Sénégal. Loolu te ma waxaat ko, Sénégal mooy barab bi gën a neex a gise weer ci sowu jant bi fii ci àddina. Loolu moom bee ba boroom xam-xam yi étudier ko, fu waaye mën a dugg, université boo mën a génne, soo ko waxee soo ko waxul, Sénégal mooy barab bi gën a neex a gise weer, te kenn du ko wax nag. Sénégal fii dimanche ci ngoon ci réewi Afrique weer yi mën na fee feeñ ak bët, waaye ci sow bi comme Sénégal, te Sénégal moo nekk fii ci mujjug sow bi. Ginnaaw ba Amérique dana fa yomb a gis ak bët. Bu dul lool ci àdduna keneen ku gis weer wi ay appareil nga yor, télescope. Waaw, loolu bàyyi leen ko xel. Waaw, moo tax njuumte loolu weer wi dañu leen ko wanaat samedi, ndax gis nga weer saa bu nekkee 29 munta njëkk a soo jant bi. Saa bu njëkkee soo jant bi ñu ne tey séentu bu njëkk rek doonu ko, nit ñaa ko def, mais weer wi doonu ko. Loolu tey mu nekkaat beneen njuumte. Kon ñoom erreur yi ñu def soo ko doon xool doo ko mën a wàññi. Waaw, doo ko mën a wàññi. Voilà, xoolal samedi ci ngoon di la 30 avril, am na ñuy séentu weer yi, muy réewi naar yi, Saxoodiya, Égypte, Koweït, Bahreïn, Qatar ak seen catégorie yi nekk yeneen tasaaroo ci réew yi ci des, mooy seen taalibe yi, seen ONG yi wut alal ak asaka, comme Sénégal gi bu dee wahabis yeeg jamaat Ibadu Rahmaan yeeg atajamox diinil islami yoonu yeeg ñooñu kuréel ñoom Ahmed Lo yeeg Ahmed Lo yi nga xam ne ñoom ci ñooñu lañu bootu, ak seen kuréel yi nekk ay Côte d'Ivoire ak ay Mali ak ay Niger ak yooyu. Samedi ci ngoon mooy seen séentu bu njëkk. Weer wi day so fii Sénégal 6 minutes jant bi door a so. Bu dee ci réewi naar yi 15 minutes, 10 minutes, yenn gox yi des ay 7 minutes. Loolu nag fu ngeen di gisee weer dana ma jaaxal. Léegi nag nit ñi duñ laaj lu tax bu dee ci réewi naar yëpp ay 15 minutes, 10 minutes, Sénégal 6 minutes, Ne fii sax xalal àqal sax moom li ko weer wi njëkk a sowee du bari, 6 minutes la. Loolu chaque jour daf lay jox joxoñ ne la weer wi moom bu ko Sénégal mënut a gis ak bët, maa waxuma la Afrique, ndax daanaa wax sax naan Afrique, léegi àdduna laay wax. Sénégal bu mënut a gis weer wi ak bët nii, dana jafe lool am réew gis ko. Sénégal ak Maroc ak Saltana Xumaana suñ ko mënta gis, benn réew dootu ko gis. Waaw, pour mu leer, danañ ci ñëwaat beneen jotaay samedi incha Allah ak dimanche yëpp. Lii lu ñu ci doon jàmbaas rek la, waaye daal ñu jox leen takk bi gën a gaaw ñu fàttaliku mooy weeru koor wii mi ngi tàmbali dimanche le 3 avril. Dimanche, altane, talaata, àllarba muy mercredi moo lay jox benn fan ci weeru sil xiqda, ci weeru sil xiqda. Sil xiqda muy digg Tabaski mi ngi tàmbali benn fanu àllarba lay tàmbali. Voilà, day kaamil nag. Benn fanu Tabaski mi ngi tàmbali ajjuma. Waaw, ajjuma, ajjuma di le premier juillet. Jeex na, nii rek la. Benn fan ci weer wu nekk, maanaam ñeenteelu fan ci weer wu ne, ñeenteelu fan boobee moo lay jox benn fan ca troisième weer wa, ci ñetteelu weer wa ca topp. Bi ci desaan mooy bépp bis ci at mi, bis boobu nga nekk soo ko wàññee juróomi yoon jëm nii kanam, moo lay jox bis ba mu tombeel déwén. Soo ko wàññee ñeenti yoon jëm ginnaaw, moo lay jox ba tey bis ba mu tollool déwén. Mooy ni ma ko misaal sànq ci màggalu Tuubaa. Waaw, ci màggalu Tuubaa ni ma ko misaale woon, ak ci ba tey mën naa ko misaal ci weeru koor yi, ndax ñi ngi woor dimanche. Léegi dimanche, ajjuma, maanaam dimanche, gaawu, ajjuma, alxames, àllarba. Xam nga daaw àllarba la ñu wooroon, daaw àllarba la ñu wooroon, daaw 2021, àllarba, alxames, ajjuma, gaawu, dimanche, mu jox la koor gi. Bi mu desee déwén, bis boobu moo la jox koor gi. Ba tey boo nee dimanche, altine, talaata, àllarba, mu desaat ci àllarba ji. Mooy li waxoon sànq. Daaw ñi ngi màggaloon dimanche, daaw dimanche lañ màggal, daaw 2021. Léegi dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames moo lay jox màggalu ren. Soo wàññee jëm ginnaaw ne dimanche, gaawu, ajjuma, alxames, ba tey mu desiwaat. Takk boobu moom dara du ko dindi, moo waxtu julli yi ñooyam, dara du ko dindi ba ilaa yawmi diini. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp ak jàmm ak tawféex. Bu fi ay question amee ci wàllu googu, ñu tontu ko ba ñoo dem incha Allah. Ñi ñaanal ñëpp nag ci koor gi ak lu ñuy dese ci koor gi. Di siyaare sama mbokk moom yi dugg léegi, Cheikh Saliou Touré, oustaz Sëriñ Ahmed, ñi ngi lay nuyu di la siyaare baax. Waaw, xam-xam ne moom du ay làmbatu, moom dañ koy jàng de. Di ñaanal ñëpp jàmm rek, di ko sàkku ci yéen. Waaw, xam-xam moom du ay làmbatu, du ay kii, faaw rek dañ koy jàng. Waaw, koy jàng bu wér, xëy lu am ay kii yooyu. Di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen. Waaw, Sëriñ Fallou Diop defe naa mooy laaj 27 mai 1994, 1994 lan lay tombee ci atum jullit ñi? Mi ngi tombeek 16 fan ci weeru sil hijja, ci weeru sil hijja, waaw, ci weeru sil hijja 1414. Cheikh Saliou Touré, ñu ngi lay delloo nuyu way siyaare bi yëpp, Ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yow. Sëñ Pam Murit, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. Sëriñ Abo Madiana Jaxate Jaxate, ba koor gi méttiwut ci yow? Naka koor gi? Jaxate Jaxate yi xam naa ak looloo yeeg mbay mbay yi moom xam naa ne ngeen def ndànk rek. Waaw, léegi rek ñu wari incha allah. Lay ndeysaan, leen siyaar bu baax, di rafet lu baax topp gi ak ànd gi ñi ànd ak jotaay yi yépp rek. Borom xam-xam yi dañuy wax ne kuy wax ku ne bu taa noppi ñu koy déglu la, ndax ku kenn dégluwul nga bàyyee wax. Te ba ma dalee wax ba léegi maa ngi wax rek, kon yéen a may déglu moo tax may wax. Yàlla na lépp nekk njariñ, te ñun tamit xam-xam lañ ci jubloo jàngale, yéen ñu ko déglu xam-xam ngeen jubloo tasaare. Waaw, Sëriñ Mansour, maa ngi lay nuyu di la siyaar baax. Waa Kolda, di siyaar waa Kolda yépp rek, di la masawu ci koor gi nag, xam naa foofu bootu dana xaw a tàng. Cheikh Saliou, ñoo ko bokk. Yow tamit foofu nga nekk, liggéey bi ngay def lépp ñoo ko bokk, muy jàngale alxuraan ak jàngale xam-xam yépp. Loolu ci liggéeyu saxaaba yi la woon, moo tax ku ci nekk rek Yàlla nga nekk nga ci nekkal, yonente bi nga ci nekkal, sëriñ bi nga ci nekkal. Wa kasafa dujunnatal afaaxi bil xilmi wal xamali wal wifaaxi, loolu ci ngeen nekk, mooy jàngale alxuraan ak xam-xam. Niitukaay la, waxtu ne ngeen di nit gox yi. Sëriñ Njaga Afiye Sëy, ñu ngi lay nuyu di la siyaare baax. Waaw, korite gi loolu xam naa danañ ko gën a yaatal sax ci dimanche bi di ñëw incha allah, ak ci samedi bi yëpp, ndax samedi bi danañ def waxtaan, ndax dafa am réew yu koy séentu samedi. Maanaam weer wi, maanaam dafa am loo xam ne suñ ko bàyyee noonu ku mu neex di tappale rek du leer. Ñun nag nañ leeral rek, ñi war a xam dañu xam. Moo tax gaaw danañ ci wax, dimanche danañ ci wax. Mais dimanche ci ngoon le 2 avril, weer wi dana am 0,87 ci leeraay, maanaam ci éclairage, leeraay. Lu gàtt gàtt jant bi dana ko njëkk sowe 45 minutes. Kon gis ko moom bu asamaan si setee day mën a ne, day mën a ne. Moo tax man loolu waa kon gis weer wi ci asamaan si lay aju. Bu setee rek ñu wari altine, bu setul nag ñu wari talaata. Waaye danañ ci def waxtaan ci gaaw bi, ci réew yi war a séntu weer wi, dañ ci dellusiwaat ak ci naka lañ koy gisee, ci lañ ko ñàkk mën a gisee, ak ni weer wi tëddee ci bis booba, ak leeral gi weer wi di leeral tuumaal yi ñu ko tuumaal. Loolu dañ ko wax samedi. Dimanche na ñu ñëwaat ni ñu ko baaxoo defee, suñu waree séntu weer wu ne ñu ñëw leeral weer wi, condition yi mu nekk ci àdduna bi. Loolu dimanche dañ ci ñëw. Kon moo tax dimanche dañ ci waxtaan, samedi noonu, bis yooyu yëpp noonu, ñu bàyyi ko xel ak yeneen. Sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay nuyu siyaare yëpp. Sëñ Maam Thierno Dieng, yow tamit da xam naa ne koor gi dana xaw a métti ci yéen jegeen yi lay ndeysaan. Sëñ Bamba Xaadim Taal, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax a baax. Sëriñ Xaadim Mbàkke, waaw. Waa sëriñ Ahmed, mooy loo ñu wax noonu, dimanche ci ngoon bu asamaan si setee dañu mën a gis weer wi, waaw.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Mor Touré.
Ah, sang bi, sëñ Maam Thierno.
Siyaar bu baax.
Ñu ngi lay siyaare bu baax. Ñu ngi lay delloo siyaar baax, yeneen ci jàmm.
Mbokkum càqamee Kër Madiop Touré.
Ah, ndeysaan.
Ñu ngi lay siyaar bu baax de.
Ñu ngi lay siyaare bu wér wér wér.
Xam naa li ñuy dugg ci bëriwul nag, waaye yow rek la ñu wër de moom. Loo wax rek ñu ngi koy déglu de.
Ah, alhamdulilah, waaw, moom day.
Waaw, di la ñaanal Yàlla yóbbu ci sëriñ bi daal.
Amin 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 amin.
Yàlla sàmm la bu baax a baax a baax.
Amin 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 ci barkeb sëriñ bi.
Xam naa daa leen déggati sax, waaye xaw naa gën a yàgg tuuti ay jamono ma lay wax naa la xam naa ku ñuy wax sëñ Mburu Mbàkke Touré.
Ah waaw, xam naa ko ndeysaan.
Sama magum taalibe mu baax, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan, waaw de, mbokk la, mbokk la, xarit la, ku baax la.
Waaw, wax dëgg Yàlla, ku bëgg lu baax sax.
Ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Dama lay faral di tudd lool, man maa ngi fii France nag, Lyon.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ñu leen di siyaare bu baax a baax ci
Ñu ngi lay topp lu waxtu yi daal moom dara du ñu raw ci yow, incha allah.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah, ñun am nañ pas-pas li ñuy wax rek mu nekk xam-xam bu wér boo xamee ne ku ko topp rek mën cee jariñu.
Moom kay wér na ci moom, Yàlla na Yàlla sàmm ko, waaye wér lool la def sax moom.
Amin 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 amin.
Wér lool la def ko, macha allah.
Sëriñ Omar Sène, ñu ngi lay nuyu di la siyaare ba ak Sëriñ Maxtaar Cissé.
Baax na, jërëjëf, naa la bàyyi nga continuer.
Ah, jërëjëf, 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 jërëjëf.
Baax na, jërëjëf.
Incha Allah am nañ mbégte lool ci dugg bi, macha Allah. Waaw, jaajëf, jaajëf. Yal nañu Yàlla defal jàmm ñun ñëpp te sàmm nu, aar nu. Waaw, comme li ñu doon wax rek, ñu fàttali ba ñoo tëj, mooy samedi danañ def waxtaan ci weer wi entre réew yi nga xam ne ñoo ne dañ koy séentu samedi te ñoom ñu xam ne duñ ko gis, ak mu leer leen ne ñoom dañuy war fanweeri fan. Dimanche danañ def waxtaan incha Allahu taala ci wàllu séentu weer wi ak ci condition yi mën a gise weer wi, ndax dañu mën a war altine wala déet. Yooyu dañ ci dikk dimanche bi di ñëw. Lañ ci fàttaliwaat moo di ne mooy yi ñu leen di bind di ko wax. Yi ñuy bind nii di ko wax naan weer sàngam mi ngi tàmbali dat sàngam, loolu ay xam, loolu xam-xam la. Maanaam Sëriñ Xaadim, ñu ngi lay géey, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax. Alhamdulillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Mor Touré, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ah, sang bi, ñu ngi lay dellu siyaare bu baax.
Cheikh Mbacke Sylla la fii en Italie.
Ah, Cheikh Mbacke Sylla, Sylla, na ngeen def?
Di lay nuyu bu baax a baax a baax, di la bëggee.
Ñu ngi lay delloo nuyu siyaare yëpp.
Di la topp saa su ne rek, ndeysaan.
Ndeysaan, yàlla nañu Yàlla boole yiw wi.
Di rafetlu xam-xam bi daal, di ci bég lool rek.
Ah, Alhamdulilah.
Mbacke nga nekk suñu mbokku taalibe, te xam naa maa yow tamit ay dëkkandoo lañ, xam naa sorewuñ sax ay kër.
Ah, ndeysaan, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, jege nañ lool sax, xam naa sama kër ak sa kër moom même pas 200 mètres.
Waaw, ndeysaan.
Waaye lu ma la ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax rek.
Ah, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax de, tey rafetlu topp gi.
Di la dellu siyaar bu wér wér rek. Xam naa ne man moom kontaan naa ci yow lool daal, moom daal su benn waxtaan daal xam naa ne du ma raw. Dafa am loo xam ne dama ko bëggoon a laaj.
Waaw, bismillah.
Ndaxte man sa xam-xam lu moom dama ko rafetlu lool daal, mais dama gis ne maanaam jàngkati tubaab yi ñuul yi pour ñu d'accord ak yow daal, man dafa am sama benn mag boo xam ne toujours dama koy wax pour mu topp la, mais moom daal nee na mënul d'accord ak yow daal, ndaxte nee na ci daara jóge jóge, deuxièmement que yoruloo benn matériel boo xam ne nii moo lay wan weer yi, naka nga mën a toogee di influencer nit ñi naan weer yi war naa feeñ tey, war na feeñ suba. Man mënuma fexe ba convaincre ko ci yow daal. Loolu daal moom jaaxal na ko daal, ndax dara warul ko lu daara ji nga jóge, waroo xam dara daal. Maanaam pour ñoom daal moom képp koo xam ne nii yoruloo appareil bi nga xam ne yaa war a mën a gis rek, moom waroo mën a convaincre kenn quoi. Loolu daal moom jaaxal na ma daal, te bëggoon naa tamit nga waxtaan ci nit ñi bu baax a baax, te xam naa ne question boobu du sama question moom donc quoi, ñu bëree bëri question boobu soxla dañ ko leerlu bu baax a baax.
Ah oui, d'accord. Xam nga
Waaw, xam-xam bi fu mu jógee.
Xam nga xam-xam. Nit ñi xam-xam dañ koy maîtriser, maanaam dañ koy jàng. Gis nga ñiy dem ci ñii liggéey satellite yi ci àdduna, wala ñi jàpp ne ñooñu am xam-xam ba xam-xam bi jaaxal nit ñi, ñu doon ay professeur wala yu mel noonu.
Waaw.
Fi mu ne ñooñu doo leen xool mu xam am na xam-xam ci tënk bu gàtt.
Dëgg la.
Maanaam xam-xam bu matee nit ki day taxaw rek. Nekk nit, nuru nit ci lépp. Dañoo may ci teggin, xañ na may nañ ci teggin nit ki suy wax mu indi ay téere wala mu indi dara.
Dëgg la.
Waaye loolu dafa am lu ñu ko gën a may, mooy nit ki li muy wax mu nekk xam-xam bu wér, ba nga xam ne ndax jàng naa jàngut ak gunge mooy ndax li muy wax wér na wala wéru, loolu rek ci am solo. Maanaam boo ne dana taw suba.
Waaw.
Suba soriwut, nañ bàyyi ba suba ba xam. Bu subaa bu tawee, ñoo xam ne waaye kat amul xam-xam, bu tawut nag, bu tawut nag ñu xam ne li mu doon ab xam-xam la, maanaam suba soriwut.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga dafa am yoo xam ne tubaab yi ñoo ca nax nit ñi.
Dëgg la, dëgg la. Ndaxte boo xoolee suñu maam yu njëkk yi naka lañ doxalee woon àdduna ba si fii nii ñu toll. Léegi ñun nag
Xanaa xam nga ba tey fi mu ne am na ci wàllu gu rëy goo xam ne ba tey fi mu ne àdduna li muy avancé avancé àggugu ci. Ca ñu jiitu woon lañ doon. Gis nga ñoom Firawna ci misaal, bu ma ko doon misaal, nga xam ne doon du ñoom nekkuñu woon ay jullit. Gis nga dëkkuwaay yu ñu doon defar ñoom, ba mën caa dëkk, ba fii may waxee yow li technique di bari bari ak moyen mënaguñ ko.
Dëgg la, loolu c'est la vérité.
Maanaam xeer yi ñu doon ñett di ko def ay palais di ci dëkk, di ko defar ay or, ba fii may waxee yow àdduna ak li moyen di bari bari nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Du nit ki day jàng tubaab ba angal ba dara. Seen façon xeex bi ñu daan xeex, nga xam ne ko xeex di ay moyens ñu yor ko, ni ñu daan fexe bay jëfandikoo ngelaw li di ko mën a dóor beneen arme, kenn fii ci àdduna ak gu fi du benn puissance ci àdduna boo xam ne àgg na tey mën a jëfandikoo tàngooru jant bi baa nga mën a jëfandikoo ngelaw li duma ci am réew.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te nag ñu ngi koy jéem de, dañ ci àgg.
Li ma jaaxal mooy keroog moom dafa am, waaw.
Bi ci des mooy damay fàttaliku ay 2000, ay 99, astafurlah, 2000, 2001, 2002 ba 2003.
Waaw waaw.
Booba ñi ngi gën a nekk ay xale di nekk ci daara ji. Mais boo fekk ne alxuraan yi àgg na, xel yi ubbi ko na, ñu ngi tàmbali jàng tuuti nii, dañuy dem fu mel ne comme Gosaas. Dañ fay fekk ay jàngkati tubaab yu bari, booba ñun ay xale lañ. Suñ ñëwee fekk leen ci école, bu ñu jàngee pare ñu woo ñu daje, ñu toog waxtaan. Léegi ñoom ñu indi yi ñuy jàng ak yi leen enseignants yi di jox leçon yeeg yooyu noonu. Léegi ñu wan leen ne lii ngeen yor ni du dara, lii ñu leen jàngal du dara. Léegi di leen ci corriger nag, ñoom nag suñ waxee ñoom ba ñoom amatul ñu wax.
Day metti kay, waaw.
Ñun ñooy tourné di leen joxaat ay question ne bu ñu demee ngeen laaj ko seen enseignants yi. Ñoom bu ñu delloo laaj ko enseignants yi, beneen samedi bu desuwaatee bu ñu gisee ñoom ñoo ñu njëkk wax ne ñëw leen ndax xel yokku na. Ñu ne bu xel yokkoo ñun tamit ñun xam-xam la ñu maanaam li ñu yor nii.
Bu ma bëggoon a laaj mooy que ne maanaam yow, maanaam sa xam-xam yow, man ni ma ko gisee, maanaam est-ce que ki nga xam ne mooy astronome bi gën a mag Sénégal muy Maram Kairé, est-ce que ma pour man li nga xam, est-ce que xam nga ko pour man personnellement man?
Waaw, xam nga day am loo xam ne léegi li ma bëggoon àggale sax, bi ñu demee ci loolu, dem ci loolu, dem ci loolu, dem ci ñoom ba ñoom lépp lu leen enseignant wax, bu ñu ñëwee ñu teg ko waxaale leen dañ xam nga fi mu mujj mooy li sëñ bi wax, li sa mbokk moom wax. Mooy dañu ne yéen li ngeen di wax moom xam-xam, waaye li tax mënuñu koo nangu. Ñu ne leen xaar lu tax mënu leen nangu li ñu leen di wax, ñu ne ñun bañ juddoo ba tey ñu ngi jàngi tubaab. Loolu élèves Gossas yi ñoo ñu ko wax, ñun dañuy bañ juddoo ba tey ñu ngi jàng ay tubaab, suñ baay dañuy fayal, suñ yaay dañuy fayal, ñuy sonn guddeeg bëccëg, yéen nekku leen fu dul daara ja. Su samedi jotee ngeen yéeg seen saret wàcc ak sol seeni caaye ñëw bëgg ñu wax lu ñu jommal, loolu ñu mënta nangu. Boobaag léegi mën na 20 at li ma lay wax nii.
Jàng tubaab rek moom xam-xam kon léegi.
Tubaab yi ñu xoola, tubaab yi mooy ñi gën a gàtt xam-xam ci àddina. Moo wax la ko tey. Gis nga amul benn création bu ne ci àdduna lu ñu inventé lu tubaab yi def ca tàmbaliment ba, déedéet, dañoo ñëw rek fekk ñu def ko pare, ñu sàcc ko, yokk ko, tourné ko naneen. Xañ na temps bi du ma ko may, mais kon danaa la toppal xam-xam yëpp benn par benn. Xam-xamu chimique bii ñuy wax, wàllu kiimaa wi, amul lu ci ab tubaab di def, dañ ko Ibnu Hibaan moo ko fi def. Limal benn. Ibnu Hibaan mooy ki njëkk a trouvé wàllu xam-xamu chimique ci àddina, développé ko, jàngal ko tubaab yi ba ñoom ñu tudde ko la perte chimique. Mooy bu fekkoon chimique muy climat bi fekkoon am na baay, Ibnu Hibaan mooy baay bi, moom lañ ko bàyyeele xam-xam bi, te moom lañu jëfandikoo te ci hôpital yëpp di ci faj nit ñi, ci ay doom, ci ay piqûre, ci ay sirop, ci op lu mën a doon dañ ko ci dugal, garab yëpp, médicament yëpp dañ ko ciy def. Ibnu Hibaan moo ko tuddee, moo ko génne. Nga dem ci wàllu montar bii ñuy sukkandiku tey ci àddina, nga xam ne réew yëpp ñu ngi ci tey, ku ne yaa ngi yor sa montar wala sa appareil wala sa dara di tàmbali xam heure fi muy yem, fi muy tàmbalee, fi muy yem. Haaruna Rasiid moo ko njëkk a liggéey, du tubaab yi de, nitu daaraa ko defar. Yi ma lay wax ne ay nitu daaraa ko defar.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Dem na ba ci internet bi sax, xañ na ñoom montage bi lañ def, mais nitu daaraa ko njëkk a defar, ñoo ko njëkk a créé. Xat naan farnaat wàllu avion yii naaw ci jaww ji ba ci satellite gi, lépp luy ne ci jaww ji ci àdduna tey, xat naa ko fi njëkk a def, ci moom lañ ko jëlee. Dañ ko adapté nag ñeneen, yooyu yëpp ay nit daaraa ko fi def. Wàllu calendrier astorlaaba noonu ba xeet ba ci xam-xamu faj, docteur, xam-xamu faj yii tey tubaab bi bu yëgut lu matu 500 at ci ginnaaw, amul benn xam tubaab bu ñemee wax ci faj, du européen, du américain, du kaneen.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ñoom Ibnu Sina, ñoom Farabi,
Bu ci xam-xam histoire ak xam-xamu nu mu tuddati, psychologie, mooy Ibnu Khaldun yu mel noonu, fa lañ ko jëlee ñoom. Mais ñoom du ñoom ñoo ko créé.
En tout cas daal complexe daal, xam naa ne sonal nañu daal, sonal nañu lool.
Voilà, léegi nag, léegi xam nga yuq xam-xam, maanaam l'islam, maanaam xam-xam yëpp boo ko dajalee dafa nekk ci biir téereb Yàlla bi sunu borom. Muy Alquran. Tey fi mu ne àdduna mënoo yëkkati dara teg ko lu dul da nga koy fekk Yàlla wax ko ba pare.
Dëgg la de, lu wér nga wax de.
Création buñ jëloon masalan lu mel ni oto yii ñuy war tey ak avion yii ñuy war ak yëpp lu mu ci mën a doon, Alxuraan tudd na ko 1400 ñu ci door a yegg si tey.
Waaw.
Waxalax naa lahum min mislihi maa yarkabuun, bi ko Alxuraan waxee le kañ la woon? Ca jamono yonente bi.
Wallahi, wallahi.
La Yàlla di tudd di jàngal saxaaba yi ne leen bind naa ci xeetu war a waaju yéeme yoo xam ne ak seegut te dana ñëw, yu nit di yéeg, muy oto, muy avion. Awlam yaraw ila tayri musaxaratin fi jawi samaayi maa yumsikuhunna illa Allah. Loola ca la xadd naan sukkandiku ba xam ne naa war naa mën a nekk, ndax muy avion muy lu mu ci mën di doon, jaasi bi di koy téye wala ngelaw li koy téye wala nature bi koy téye, du tubaab bi, du kenn, Yàlla.
Dëgg la de, dëgg la, lu wér la de.
Xel mi nit ki yor, gis nga, xel mi nit ki yor ba jàpp ne moom mën naa defar dara wala xel moom dafa am lu koy doxal, muy ay virus wala ay secteur. Secteur yooyu amaat yeneen i boulon yu ko gën a xóot, yooyu amaat yeneen. Gis nga, am na ci xam-xam loo xam ne xóot na xóotaay goo xam ne boo ko doon wax nii sax duñ ko du pour mu dugg seen bopp day xaw a jafe.
Torop sax kay, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te yooya boo demee ci Alxuraan da nga fay fekk mu di ko tudd, parce que lépp mi ngi tàmbalee ci li ñuy tudd ay jusay maat wala ay jus iyaat yoo xam ne day dajal benn par benn ba nekk dara. Loolu bi ko Alxuraan di tudd, maanaam kuy làkk tubaab taxawagul fii.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waxtaan wi am na solo, xam naa maa ngi lay.
Waxuma la jullit ñi. Waaye tubaab bi ñoom seen jëmm, seen mbindi bopp, seen professeurs yi, boo dem gis nga ñoom dañoo am problème. Problème ni ma ko mën a misaale, gis nga tey am professeur bi gën a mag nekk Ohio. Nga xam ne xaaral. Ci bi dul leer boo ko ci waaye dul leer. Maanaam benn professeur bi ñuy wax Alexandre Ebien.
Waaw.
Ma nga nekk Ohio ca Amérique.
Waaw.
Nga xam ne bokk na buñ maa fi ne ci wàllu xeetu xam-xam moom jàpp naa ne ci bu dee ci tubaab bi wala ci Amérique ku maa doon jàpp ne ni kenn bu xam-xam. Waaye seen xam-xam yooyu daf leen yóbbu ci ñu dof dof, ndax day am lu ñu bëgg xam te duñ ca yegg, maanaam duñ ko mën a xam. Boo demee ci borom russe yi da ngay fekk ay borom xam-xam ñi gën a mag xam-xam ci wàllu astronome, dañ lay xamal ne la léegi dem nañ ba xam ne nag léegi moom ay Yàlla am naa ak amul moom loolu ay caaxaan la. Yàlla moom lu am la, maanaam li am am na ko bind, mais dañu xamul kan la.
Dëgg la.
Léegi moom Alexandre Ebien bii dafa waxoon ne maanaam nañu toj weer wi.
Toj weer.
Toj weer wi, maanaam weer wi nañ fa monter ay bombe nucléaire toj.
Waaw.
Nga xam ne ñoom li leen dese bari na. Te fi ne jàpp ne professeur la ba ma nga ca université ba gën a mag, nga xam ne ñun Sénégal sax kenn amul grade jànge fa, ngir jàpp nañ ñooñu moom duñu morom yi kenn. Waaw, fa la nekk professeur nag.
Ah, mooy ko ah professeur war naa mën a Waaw.
moom de. Mais njëkkoon nañ koo teg ci taabal, ah, njëkkoon nañ koo teg ci taabal ji professeur.
Waaw, bu àgg foofu noonu ci niveau yu kawe yooyu noonu, amul benn xalaat ci loolu lu ñu toj ko.
Waaw, léegi moom xam nga àgg na foofu bay jàngale ba jàpp ne kii agressé na ci mbir sàngam.
Dëgg la.
Mu indi ne léegi nañu ay arme nucléaire, gas weer yi, dugal ko fi, toj weer wi pour noppalu. Léegi nga xam ne kooku.
Dëgg la.
Da ngay xam ne kii xam-xam lu bari dese na ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax moom solution bi mu bëggoon a trouver rek mooy léegi ne maanaam léegi pour ñu noppal ci wàllu maanaam yu bare bari rek, problème mu période dootul am, lépp day nekk benn rek, xamu ne lu bari raw na ko.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te moom rek njëkku ko xalaat. Am na ñe def xalaat bi indi woon nañ ko ci taaba ci Nation Unique en 1991. Bokk na ci li njëkkoon teg ci taaba ne nañ ko waxtaane ba xam ni ñuy fexe léegi jëlee fi weer yi moom. Nga xam ne nit dangay xool nit doomu aadama. Te ñooñu doon xalaat loolu ñoom lañ.
Lan nga yaakaar ci loolu noonu? Maanaam dafa dem ba amatu ci solution, moo tax mu ne maanaam xam-xam bi moom dama dem ba amatu ci solution.
Maanaam ñoom dañoo Saxaral fasaada fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas liyuziiqahum ba'da llazii amilu wa la'allahum yarji'uun. Maanaam dañoo dem ba yàq adduna. Bi ñu yàqee adduna amuñ solution nag, ñuy jéem a wut solution. Te fekk na solution bi ñu jàpp ne bu ñu ko wutee mu andi moo gën a dangereux, gën a garaaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Ndax weer yi mooy tax, weer yi bu fi nekkutoon tey géej gi day déborder. C'est tout. Amul benn réew bu géej gi du nangu.
Ah bon?
Moo waral géej gi di yem fi mu war a yem. Moo waral muy war a tàng jamono jii di sedd jamono jii. Waaw, xam naa meneen dagg na. Waaye ndeysaan li ma koy leeral rek, mbokk moom di wax nit ñi, ñi xam ne tubaab bi dañ leen nax, ñi xam ne tubaab bi dañ leen jàngal pare nax leen a nax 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 ci mel, te fekk aw làkk rek leen jàngal. Xam-xam bi du aw làkk, xam-xam dafa nekk nii, aw làkk nekk nee. Loolu nit tubaab bi ñoo ñi gën a réere xam-xam. Am na benn professeur bi ñu tuddee professeur Lapon, philosophe sax la moom. Lapon kuy gëstu France ak borom xam-xam yi da nga ko gis. Daf daa wax wax am solo, dafa ne woon bu dutoon nit daara yi kon Europe dana am ay seekali seekal te du avance, maanaam du agsi fi mu agsi ci wàllu développement. Waaw, mu waxaat ne ma min muallifin européen hatta al xarna assamina asar illa wa xilmuhu manqulun min hulumil arabil muslimin. Min hulumil arabil muslimin. Amul benn bindkat buy bind ci européen yi ba ci 18e siècle lu dul ne xam-xam bu mu fi wax rek mi ngi ko jële ci lislaam, jullit ñee ko jàngal. Téere Ibnu Rushdin ba tey ay njàngam dañ ko jàng ci université européen yi ba ci 1800. Te boobu boo saa dem université yooyu dañ fa fekk lu mat 600 000 téere yoo xam ne ay delluwaay la ci jullit ñi, ci lañ ko jële. Moo tax ñu tuddee ñoom mustarshixoona yi nga xam ne ñoo jugoon Europe dem jàngi penku ci réewi arab yi, sàcc fa ay xam-xam delloosi ko. Moo tax ñoom bi ñu occupé Espagne, dañoo téere yi fa fekkoon yépp muy ay xam-xam dañ ko sotti ba pare lakk téere yi, jël xam-xam boobu noonu sotti ko ci langue France, ba kii jàng France day jàpp ne moo koy def. Sénégal gi rek am na fi, Sénégal gi téere bi gën a mag nga xam ne boo demee ba université moom la lay jàngal, moom la professeur kii ba jàngoon, nu mu tuddati, bi fi doon wax na alxuraan li muy nettali ñëw ni ci làkku Grèce ak yu mel noonu, damay fàtte tur bi. Téere yooyu mu doon noonu ci téere yooyu la nekk, te téere yooyu Sénégal sax moomu ko, France la ko àbbe ji. France ñoom tamit dañ leen koo jox te ñoom ñu ngi ko sàcce woon, yooyu dañ ko sàcc ci philosophie njëkk yi ak leen. Li ci am solo mooy jëmmi xam-xam tamit dañ koy jàng. Soo ko jàngee ba maîtriser ko, li am solo mooy ndax nit ki li muy wax wér na wala wérut. Su wéree xam-xam la, kenn mënu koo dindi, su wérut du xam-xam. Ndax làkk woo fi mën a wax, woo fi mën a jàng, téere boo mën a jàng, te lépp loo wax muy ay fen amul njariñ, lépp loo wax du dëgg rek amul njariñ. Lii may junj nii, ñii naan dañoo bëgg toj weer wi, seen xam-xam dafa foo. Oxygène bii buñ ko mënee noyyi muy réglé wu, géej gi su waree yam fi mu waree yam, du ëpp du yées ak i bàggam, gàncax yi muy mën a am noor ak nawet, loolu weer wi la. Léegi boo tojee weer yi foo jëmee adduna bi? Te ñi koy wax ñëpp ay professeur lañ leen di tudde. Voilà. Ak yeneen. Kon lu jar a bàyyi xel. Léegi nag ñu ñëw ci jàng. Ñun bi jàng jotee dañoo jàngi, jànguñu tubaab de, dañoo jàngi alxuraan fañ ko war a jàngi ba def ci lañ ca war a def, dem jàngi xam-xam, xam-xam téere boroom xam-xam yi, jàng njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu mooy xam-xam. Bépp loo fi dégg rek foofu lañ ko tudde. Nit mënu fee wax lu génn lislaam. Xanaa kay li ñu tudde ak waaye di seet la nga waroon a jàng jàngoo ko, fa nga waroon a xam loo xam loo fa, nga dem ñu la nax ci aw làkk, nga jàpp ne yow nag léegi ku làkk tubaab rek kiimaan la. Tubaab làkk la comme làkk yi rek, comme wolof, te làkk wolof sax moom ak làkk tubaab. Parce que adduna li ñu war a xam mooy nit ku ñuul moo jiitu ci adduna bi. Aadama alayhi salaam nit ku ñuul la woon. Yonent Yàlla Noox nit ku ñuul la woon. Nit ku ñuul moo mujj, moo njëkk fii ci kaw suuf. Nit ñu ñuul ñi am nañ fii ci kaw suuf lu mat 100,000 at ci bu ñu xool ci wàllu science, te nit européen, Europe amagul. Maanaam Afrique am na lu ëpp 100,000 at ak lu teg te Europe amagul ak yeneen réew yi. Ay nit, maanaam ab tubaab nekku fa laa jubloo wax. Te esthétique yi ngeen di seen ci réew yi tubaab yi yépp tamit ay nit ñu ñuul la ñu woon. Tubaab melut noonu. Tubaab gémmiñam du rëy, ay noppam du rëy, yaxam du rëy. Moo tax esthétique bu ngeen gis biir Europe nit ku ñuul la woon. Anglais gii nga xam ne ñoo dirigé woon Amérique, yilifoon ko di indien yi nga xam ne ñoo moom lu bari ci àdduna, seen maam nit ku ñuul la. Tubaab bépp tubaab boo seen muy dox ci kaw suuf maamam nit ku ñuul la, ci gàtt pour mu leer. Kon fii nit ku ñuul mooy lépp pour mu leer. Léegi li ñu doon wax ci wàllu weer tamit ñu bàyyi ko xel. Samedi danañ ci def waxtaan incha allah, samedi bii di ñëw, dimanche danañ ci def waxtaan. Serigne Omar ñu ngi leen nuyu di la siyaar baax incha allah. Serigne Mamour Ndiaye. Wala wi xam nga xam-xam dañ koy jàng, ndax baat yi ñu fi indi léegi yëpp muy baat yi nga xam ne ñu ko tudde day dem baat yooyu jamono day dox ñu indi ab baat ñu dem ba yàgg jamono weesu baat boobu. Lu mel ni yi nga tudd yëpp ay démocratie, ay liberté néew fi woon de, dañoo dem ba yàgg ñu indi ko fi. Baat yi tubaab bi sàkk tamit di ko jox nit ñi, boo jàngee ba yàgg ñu ne la yow maître nga, yow professeur nga, yow nangam nga, yooyu ay tur la. Waaye loolu jotewut ak xam-xam dara. Xam-xam moom la neen la, waaw, xam-xam la neen la. Ñi fi njëkk a trouvé oto, njëkk fee trouvé avion, njëkk fee trouvé, njëkk génne pétrole ci suuf si ak lépp lu nekk ci àdduna, amuñ tur yooyu. Yonent bi Yàlla yónni ci jaam ñëpp tuddul maître, tuddul professeur, xamul luy làkku tubaab. Yonent bi géej sax mosu ko gis, géej. Yonent bi saa sax mus a gis bët bi mus a tege ci biir géej. Te xam-xam yépp ñu ngi koy jëlee ci moom. Nit ñi fi jiitoon bu njëkk lañ doon def ci kaw suuf si ba tey àdduna li ñuy avancé yépp àggaguñ fa. Haat Ibnu Samud dëkk ba mu tabaxoon, nga xam ne koo tabaxoon ba fii may waxee yow ba àddunay tukki dootoo gis dëkk bu mel noonu. Te ba mu koy tabax boobu courant amagul, dara amagu fi ci àdduna ci yi xew léegi. Te la manoon ba tey àdduna benn réew àggagul ci man ko. Booba làkk tubaab, làkk yi xewagul te kenn mënugu ko ba tey. Irama saatil ximaadi allati lam yuxlax misluha fil bilaadi. Dëkkam boobee ma ngi ko tabaxe woon wurus ak xaalis ak jamaa. Guddaayu dëkk bi àggoon na ci 1000 farsaq, 1000 farsaq ci guddaay ak yaatuwaay. Loolu boo ko doon xayma ci kilomètre, lu mu gàtt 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 dana dem 5000 kilomètre. Dëkk bi mu defaroon da koo gas fondation bi ba mu àgg ca ndox ma, mu di ci sotti xaalis ak wurus ba defar dëkk boobu tol noonu. Àdduna fi ñu àgg tey ci moyen ak yépp yu disponible taxut kenn man loolu. Ba ci xeetu ngànnaay yi doon jëfandikoo, xeetu yéen daan jëfandikoo yépp ba tey ak kenn àggu ko ci. Namrud Ibnu Kanxaan fi mu àggoon ba mën a dem ci jaww ji, ci yéeg ci ay tan ba jàpp ne àgg na ci asamaan si, tey liggéeyaguñ benn avion wala weesu espace bu man loolu, te moom ci ay tan rek la ko defaree woon. Wa in kaana makruhum li tasula minhul jibaal, defoon na ko fi, waaw. Wa in kaana makruhum, te loolu Namrud fi defoon. Kon yooyu yëpp Baat yi ñuy wax lu ëpp 100 at ci ginnaaw amutoon, baat yi ñu fi tudd yëpp tey. Moo tax nit ñi dañ leen a nax te yëngu ne dañ leen a nax. Yi may bëgg a tudd yëpp nag, ne nit ñi xam ne fi la ko tubaab yi fekk, ay jullitu ko defar moom ko, ñu dem adapté ko yeneen turi tubaab. Comme tudd naa ko sànq, alkimawiya, alkimiyaaw, te mooy chimique, ab jullitu ko njëkk a trouvé, bind ci ay téere, jàngal ko tubaab yi. Xam-xamu heure, Harouna Rachid moo ko jàngal tubaab yi. Xam-xamu faj, docteur, ba tey nga dellu ci Ibnu Hibaan, baa nga dellu ci Ibnu Sina, ñoo ko jàngal tubaab yi. Yooyu yëpp, lépp lu aju ci avion ak luy naaw ci jaww ji ci xadd naan, ñoom li leen wax, ñoom wax laaj leen tubaab yi ñoom lu ñu fi def ak yeneen. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, te di ko sàkku ci yéen. Sëriñ Alioune Badara, ñu ngi lay nuyu di la siyaare baax. Suñu ci plateau ëpp naa def de, plateau kay loolu la ñëwee moom, bàyyi rek ma nekk fii rek. Waaw, ci liggéey bi fii daal moom xam naa ne moom mën naa fee kii moom mooy sama place. Plateau yi ak télé yi moom naa ko bàyyi rek. Di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa astafurlah, dafa am lu ma ci bëggoon dolli sax ci laaju sëñ boobu mu doon wax ci xeetu xam-xam. Dama koy nettali mooy ci nawet bi ñu génn, masala nit ki tubaab bi pour bëgg xam ne mi ngi taw wala dafa am ngelaw wala yooyu, dañoo yor ay machine, ay satellite. Satellite yooyu ñoom ñoo ko defar de, Yàlla wàccewu ko fi. Ñoom ñoo defar satellite bi ne nangam la. Ñoom ñooy defar yooyu yëpp, yi ñu xoolee tàngoor wi ak yi ñu xoolee ngelaw yi, ndax dana taw bu taw, ñoom ñoo ko defar. Te avant ñu koy defar xam-xam baa ngi fi woon. Moo tax yooya du mooy joxe xam-xam. Moyen yooyu nit a ko def, nit ku ko def ci moom la xam-xam bi ne. Boo bëggee xam ba xam dana tawam du taw, loolu du ay baatin, xam-xam la, dañ koy jàng. Nga bëgg xam ba xam weer wi dana feeñam du feeñ, dañ koy jàng. Nga bëgg xam ba xam jant bi dana fenkam du fenk, dañ koy jàng. Nga bëgg xam ba xam dana ngelawam du ngelaw, dañ koy jàng. Yooyu du ay jumtukaay. Képp ko yaakaar ne ci jumtukaay nga koy jànge, yow jàng yow dalagoo baa ci jàng xam-xam, ndax jumtukaay yi seen yëpp nit a ko def, te nit ki ko def xam-xam ko may mu mën koo def, te xam-xam boobu jumtukaay yooyu mayu ko, da ko am ba noppi doo war a mën a defar jumtukaay. Tubaab bi jumtukaay yéen yooyu yor yëpp mayu leen xam-xam. Xam-xam ba ca ñoom la ne. Gannaaw bañ ko jàngee, jullit ñi jàngal leen ko, ñu sàcc ko, lañ tourné dem defar jumtukaay yooyee, bëgg caa tënk nit ñi. Daal di gëmloo yow Sénégalais bi, fokk da ngay nekk ca jumtukaay yooyu door am xam-xam. Comme portable yi ñu liggéey jox ñu, portable yi nit ko liggéey, nit ko liggéey xam-xam bi portable yi ñu nag ci portable bi lañ bëgg jàngi xam-xam. Moo tax ñuy egg waxtu wu nekk déedéet, xam-xam dañ koy jàng wala ko nga liggéey sa xel mi ak di def li ñuy tuddee tajriba, mooy essai ak di expérimenter dara ngir mën a yegg ci xam-xam bi nga xam ne moo lay permettre nga mën a jàngale ci dara. Kon xam na weer wi dana feeñam du feeñ, xam na dana tawam du taw, dana ngelaw ngelaw, dana tàngam du tàng, yooyu ay jumtukaay xamlewu. Xam-xam ci boppam la nit ki am door ko mën a xam. Xam-xam ak yàgg ci ak gëstu ko ba mën a taxawal dara, comme ni ngay jànge ba xam doomu aadama nit, loolu du ay jumtukaay. Tey am na ko am bu tawatee day dem hôpital, ñu xool ko ci ay machine, rajo ko wala ñu analyse ko naa mu ko dal. Am na koo xam ne xam-xamam wees na foofu machine yooyu, day xool nit ki xam ne lii nangam ko dal, bu ko xoolee rek wala mu wax ko nangam la dal, te dara du ko dindi. Kon ki bëgg a tënk xam-xam ci jumtukaayu tubaab yooyee, wala ki bëgg a tënk xam-xam ci njàngum tubaab, kooku mooy ki gën a anière ci nit. Dafa anière, nit day anière ba noppi jàpp ne moom mi ngi daw, mi ngi avancé. Voilà. Kon dan yi ma wax yëpp, li ci am solo mooy dañ ne nit ki saa bu nee géej gi nangam la, bala nga koy dafa am benn borom xam moo sax ne géej gi nangami litre la, kenn jóge fe ne ko du dëgg, mu ne ko natt ko. Waaw, natt ko, comme du dëgg, nattal géej gi rek. Voilà. Kon al umur tajribiya, mbir yi danga koy natt, di isin, di teg ba xam-xam juddu, nga xam ne loolu la. Dafa am ci nawet bi ñu weesu
Mel mbokk mu daan jokkal ci wàllu taw yi, bu waree taw su wota taw yu mel noonu, te léeg-léeg mu ne ma météo nee nañ dana taw wala météo nee na nangam. Dëgg la, nattukaay yi ñu yor ñoom xam na xiin sàngam def na ndox ak xiin sàngam ñi ngi war a dajee heure sàngam, wala tàngoor yi àgg na ci degré sàngam, kon war na mën a taw. Yooyu ay natt kepp la, mais nekkul xam-xam bu wér bu tege, parce que nature bi li koy soppi diggante bu gàtt rek benn structure mën na ca soppi loolu lépp. Gis nga at yu mujj yi xam-xam yu bari dafa réer ndax soppiku yi am mosuñu koo miin ci àddina. Léegi nag nature la ñuy jàng, boo jàngee nature ci ngay mën a doore am xam-xam boobu. Moo tax bu ñëwee ne léegi ndax dana taw, ñu ne ko du taw tey, mu ne météo ñoom daañu taw. Ñoom suñu nee dana taw, masalan ñu ne suba ci 11 heures dana taw, même bu naree taw suba 11 heures boobu ñu la jox dañ ci yokk 5 minutes, maanaam astafurlah, dañ ci yokk 5 heures de temps, maanaam 5 waxtu bu fekkee mu taw mu door a taw, ndax da ci am loo xam ne ñoom mënuñu ko natt. Léegi ki xam tabixa nag, pour nga mën a xam dana taw, da ngay xam géographie suuf si ni mu tëddee, xam asamaan si, xam jaww ji. Loolu xam-xam la, dañ koy xam, du baatin du dara, dañ koy jàng xam. Nga xam tàngoor yi ni muy yéege, nga mën ko natt ba mën ko yëg sa bopp. Pas ngay wuti ay matériel, saa ngay wuti ay matériel, da nga koy yëg, da ngay xam ne tàngoor bii kat ni ko ndax nit ni ko Yàlla bindee, réalité bi mu yor, mu kayaf bi mu yor, mën na koo xamal jaww ji. Yu bari nit ñi dañu jàpp ne mbirum baatin la wala xam wala déedéet, mu ne ci premier niveau xam-xam yi rek la, àggul fenn fi, maanaam kawewut lool. Boo jàngee danga koy xam. Nit ku nekk mën naa fexe ba tàngooru jaww ji mooy natt sa yaram. War nga mën a jàng asamaan si lim la wëre ba man ko xam, ba xam bu mënee taw bu taw. War nga xàmmee tamit niir yi fi nekk ak xiin yi war taw ak ngelaw yi ak bu sotti ko ak yooyu yëpp ay xam-xam la. Yooyu nag ku koy jaar ci ay moyens loo xam ne yow yaa ko defaral sa bopp, nga bokk cee tënk, bàyyi xam-xam ba nga xamoon. Danaa koy leeral Cheikh Mbacke Bousso radiyallahu anhu, bi mu nattee Jumaay Tuubaa penku bi, bi mu génnee penku boobu ba pare, tubaab yi ñëw fi natt jumaa ji, daan ne ana ki doon génne penku bi? Ñu ne leen góor gële moo ko génne. Ñu ne ñoom bi ñu indee seen machine ak seen yëpp ba natt jumaa ji, dañuy gis ne Jumaay Tuubaa mooy jumaa ji gën a jàkkaarloo ak kaaba gi, wala ba bokk na ci jumaa yi ci àdduna bi ji gën a jàkkaarloo ak kaaba gi en direct. Léegi ñu daan ne waaw, kon yéen njàmbaarte gi ngeen def dana leen may ay matériel, ay jumtukaay. Sëñ Mbàkke Buso bu leen may ay jumtukaay na ngeen ko jël, waaye bu leen ci sukkandiku, na ngeen nañ sukkandiku lañ sukkandikoon ba man lii, ndax ñoom dañuy toll foo xam ne dootuñu natt kaaba ga, mais saxoo dee lañuy natt. Àgg nañ ci tey. Te moom mi doon génne Jumaay Tuubaa jur benn matériel bu mu ko doon natt, xam-xam bu fi nekk ci moom la. Ndax fi ne foo taxaw ci àdduna bi rek mën nga xam penk, muy bëccëg muy guddi. Nit ki dafa war a xam jant bi fan lay fenke ak fan lay sow, ñaata fenkukaay la am, ñaata sowukaay la am, lii yi muy topp ci asamaan si lii ñooy yan la, yoon yooyu muy topp. Boo ko xasee xam yaa professeur ba nekk Amérique yéen a ci yam, tanewu la ci. Danaa koy nettali lu bari. En 2001, Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu dafa am benn daara bu nekk fële ñu ko tuddee Darou Salaam Jibi, mu bëggoon koo tabax, woo Cheikh Béthio, ñoo fa ñoom ñi ngi daje daara la gan keroog bisu alxames ay 11 heures, sëñ bi war a génn pour dem ànd ak Cheikh Béthio ñu natt daara jooju ngir war koo tabax. Cheikh Béthio woon ay taalibeem yu jóge Dakar, ay architecte ak ay maam yor ay nattukaay yépp pour ñëw defar plan bi. Ci noonu Moustapha Niass mi nekk Assemblée nationale ñëw fa, fa la ko fekk, fa la ko fekk. Ñu ànd keroog joto sëñ bi jëm foofu. Ba ñu toogee toog di xaar ñu war a jóge Dakar, ñu yéexe ñëw, sëñ bi ne nañ dem. Bañ àggee sëñ bi ñoom àndal ñëpp ñëpp ñu war a natt motuñ 10 nit. Sëñ bi moom moo nattal boppam daara ji, daara joo xam lu mu gàtt gàtt am na juróom-ñetti bâtiment yu mag yu bokkul lu ñu taxawee, am ay kees, am ay mbaar, am ay rob. Mooy nattal boppam. Dafa wut ay bant yu bari Ne la doxal, booy dox moom moo lay xool, nga dox ba yàgg mu ne la taxawal, taxaw, mu ne la sampal bant, nga samp bant ba génne bâtiment daara ji nga xam ne juróom benn bâtiment la war a doon, nii nii ñett nii ñett nii muy juróom benn, ak bâtiment yi ne ci kees yépp. Da ngay dox rek mu ne la taxawal, nga taxaw, mu ne la sampal bant, doxal jëm ne nga dox jëm ne, mu ne sampal bant, ba natt juróom-ñetti bâtiment yépp, natt kees yi, natt mbaar yi, natt faux terrasse yi mu daan def ci kees yi, natt yépp ba daara ji daj. Mu ñëw taxawal boppam ci buntu daara ji, génne penku bi, mooy fi ñuy def jàkka ji. Nga xam ne boo xoolee bi ñu noppee, boo xoolee daal day mel ni toolu puloo, ndax bant yu bari yi ñu ko natt, yuru am métrage, yuru dara, doxal rek nga dox. Te néeg yi néegi 4 mètres la, bu ne day am buntu kanam, am buntu ginnaaw, am ci xam day am buntu kanam, buntu ginnaaw, am palanteer, ba yëpp mat. Nga xam ne boo xoolee day mel ni toolu ñebe puloo. Biñ jógee foofu di ñibbi siwaat daara la ngeen ba ci yoon lañ dajanteeg ñu waroon a jóge Dakar gi war koo natt si. Ba ñëwee ba korosante see becco ne leen natt nañ ko, waaye dem leen ngeen natt ko rek moo gën a wóor, ndax ñoom ñu ko natt yoru ñu ci, dem leen ngeen natt ko ba ngeen xool ko ba xam. Ñoom ñu indi seen natt, seen natt ko ak seen jumtukaay yooyu tubaab bi jàpp ne mooy ay nattukaay. Gis nga bañ ko nattee ba pare, zéro virgule ëpp Yeesu, du benn centimètre boo xam ne yokku nañ ko ca loola wala ñu da caa yem sec, te ki ko doon def yorul jumtukaay. Loolu mooy xam-xam. Te loolu boo doon wër àdduna ba mu daj, doo génn benn ku naan professeur wala am maître bu ñëw man loolu. Koo fi natt loo tey benn 4 mètres képp, bu yul mètre yaa ngi moom a ci yam, bu ko nattee bis buñ ci tegaatee mètre mukk baa mu yées. Loolu sëñ bi defee ko baatin bi, xam-xam. Xam-xam loolu mooy école bi nga xam ne ki fi jàng wala ki fi génne yoon woowu rek la mën a xeeñtu, du wane ni yoon. Waaye fi ni koo fi natt loolu tey 4 mètres képp, école bu mu mën di génne da nga ko abal métrage mu natt di door a am 4 mètres wala 3 mètres wala nangam. Mais natt noonu ci sero, lépp lu fu waaye natt ci ñi woote njàngum tubaab, buñ fi indee métrage boo ko nattaatee mu wuute. Te sëñ ba muy natt daa daara yooyu palaa ko palaa xel ko yi ay bant képp, yow yaay dox bu di la xool ne la sampal bant. Loolu luñ tuddee xam-xam. Loola du ay riwaaya, du ay jumtukaay, diraaya la. Xam-xam dafa nekk ñetti façon. Riwaaya mooy li xam dañ koy jàng ci téere yi nii rek, naan ki ñu jàngal làkk tubaab, ki ñu jàngal làkku arab, ki ñu jàngal ay histoire ci riwaaya nag, diw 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 xaala nee na ba mu jeex, professeur nee na, maître nee na, ba loolu ay riwaaya képp la. Danga koy weesu nag dem ci xam-xamu diraaya, mooy jëfe gi nga jëfe loola ak topp ga nga ko topp ak coono ba nga ca daj ak natt ga nga ko natt ak njàmbaar ga nga ca def, mooy dem ba indi ak xam. Am na beneen xam-xam bu gën a kawe diraaya, muy al ladoniya, xilmul ladoni. Kooku moom Yàlla ci boppam mooy ñëwaat ak moom fële. Kooku nit ki mi ngi ko amee ci sonn ci jaamu Yàlla, mooy wa taqullaha wa yuallimukumullah. Waaw, wa taqullaha wa yuallimukumullah. Nit ki bu ragalee Yàlla tey jaamu boroom, ci lay dem ba Yàlla sol ko xam-xam boo xam ne kenn du ko gis ci téere. Noonu la tëddee nag. Waaye xam-xamu riwaaye képp muy ci làkku arab yeneen làkk, bu yaakaar ne mooy ab xam-xam, yaa ngi nax sa bopp. Loolu première jéego rek la pour nga mën a dem ci ci des deuxième ak troisième ba ngay àgg ci fi nga bëgg àgg ci xam-xam. Waxuma la Sénégal, Touba gii rek am na ñu fi nekk ñoo xam ne boo leen làkkee sax duñ ko xam ci wenn làkk, te liñ mën ab tubaab du ko man, ab anglais du ko man, muy lu wér. Ay xam-xaman fi yoo xam ne gis nga jumante yi ñuy def naan concours yi, li gën ko mën naa téeméer te li génn, waaw, li génn mën naa téeméer te li génn ci concours yi. Li fi côté concours ci xam-xam bu ci demoon nga jommi ci Yàlla. Waaw, te ni ñu amee jële concours ci wàllu Alxuraan ji nii, li nekk biir Touba te jotuñoo concours ay junni junni lañ ci wet goo jël ci xam-xam, maanaam ci Alxuraan, ci xam-xamu téere yi, ci yeneen xeeti façon xam yu teqali ko. Xam-xam boo façon boo indi rek Touba ay quantité lañ ci am, te ay quantité te xale yi ñoo koy def. Kon jëlee naa mag ñi, jëlee naa leen, loolu la rek. Ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex, di ko sàkku ci yéen.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.